Nga da nga de pour transition ñu wax loolu. Parce que am na ñu jàppoon sax que am ngeen proximité, am ñu jàppoon lu bëri seen diggante. Ba ñu bëri doon xaar loolu. Loolu ñu doon xaar ak liñ ci doon dégg, lan moo ci am? Ak lan moo teree ànd boobu am? Bu fekkente ni jàpp nga ni waxu Abdoulaye Wade boobu, ndaw ñu booloo mën nañu yëkkati ay montagnes, lan moo tere loolu am?
Waaw, xam nga, quelqu'un comme Ousmane Sonko di jàmbaar lool ci taxawaay, ndaw yu bëri tey ak mag yu bëri jàppe ko yaakaar ci Sénégal. Mu def liggéey bu am solo, dëppoo lool ak li Abdourahmane Diouf waxoon ne c'est une bonne nouvelle pour la démocratie sénégalaise. Mu sacrifier lu bëri, endurer lu bëri, continuer aussi di endurer lu bëri pour taxawal Sénégal. Donc ñu bëri jàpp ne yaakaar bu mag la ci réew mi. Wuute ànd bi, c'est-à-dire que ay yoon la rek, ay yoon la. Moom dafa am yoonam, am ligne bu mu àndal, am ñu mu ci àndal di def politique depuis 2014, mu nekk ci di ci góorgóorlu. Ñun tamit bi ñu ñëwee, dañu ne nañu xàll suñu yoon woo xamante ni ni ñu ko xalaatee ak ni ñu ko gisee ak ni ñu jàppee ne moom.
Non, ñaari yoon yooyu la ñu wax.
Waaw.
Voilà, lu ko war a mën a indi. Loolu laa bëgg a xam. Parce que est-ce que dafa parce que li ma la wax, ñu bari njortoon nañ benn proximité si seen diggante. Ndax loolu d'abord amoon na? Ndax parce que wax nga ma léegi ni ma Macky Sall mosuloo ko gis, mosuloo ko dégg. Ndax loolu mën nga ma ko wax ci Ousmane Sonko? Ndax amu leen woon proximité boo xam ni wala benn affinité wala dara seen diggante?
Waaw, moom de Yàlla sunu borom dogal na ne gise bi ak Ousmane, pour revenir dans les détails. Waaw, vraiment benn yoon la mës a am boo xamante ni suma benn xarit moom ñuy seetaan bu tudd Amad Diouf, moom enquête 221 nekk fële ci Houston. Moom moo defoon benn, moom moo amoon benn site internet te ñu bëri nga koy gis ci internet bi. Bi mu gisee site internet bi mu amee, ma koy defal ay reportage, c'est en 2016 ou 2017, yaakaar naa 2017 la sax su ma juumul, quelque chose comme ça. Donc moom moo doxoon ci diggante bi ne ma dafa bëgg ma interviewer ko comme ni mu daan choisir ay personnalité à l'époque, ma leen di interviewer, comme moom moo ngi Houston, pour mettre du contenu dans son site. Donc ci lañ mës a gisee, ma defal ko benn émission. Waaye Yàlla it mi dogal lool, dogal na ne musul ñëw suma kër, musuma dem këram. Bi mbiru mars 2021 yi amee, ci lay doog a xam ne Ousmane Sonko foofu la dëkk ci cité Keur Gorgui. Donc xaw ma woon sax fan la dëkk, xaw ma woon fan la këram nekk.
D'accord.
Moom tamit, pour être juste, ba ci ñi nga xamante ni ñooy dox, ñoo nekk ci wetam, amu ci kenn koo xamante ni sax xëy na mës naa jéem a dox rapprochement sama diggante ak moom. Waaw, respecté woon ni mu respecté woon li may def, noonu laa respecté woon li muy def, respecté aussi li nga xamante ni moom mooy lignam. Mais proximité boobu ñuy wax amul.
Même téléphone daaw leen déggante?
Même téléphone daaw ñu déggante, même téléphone daaw ñu déggante téléphone.
D'accord.
Honnêtement.
C'est-à-dire musula consulter ci dara, mosoo ko consulter ci dara?
Musuma consulter ci dara, musuma ko consulter ci dara. Ba ci taxawaay bi nga xamante ni amoon naa ko ci mars 2021 sax, bi mu jeexee, bokkuma sax ci ñi nga xamante ni woo na leen wala waxtaan ak ñoom, parce que man tamit yittewuma ko woon, parce que moom taxuloon ma koy def. Je le faisais au nom de la stabilité sociale, au nom du fait que le Sénégal est une promesse de paix. Ci loolu moo taxoon ma am taxawaay boo xamante ni jàppoon naa ne sama responsabilité la woon pour.
Mais taxawaay boobu, est-ce que.